Jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziare bu baax, di ziare mboolem mbokki taalibe yëpp, di am mbégte lool ak kontaante bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ni moom la sëriñ bi wootee, ñu ànd ko ak ñu moom, waaye mbokki taalibe yëpp ànd wuy si bu rëy bii. Waaye gàcce ngalaama ñi nga xam ni dañoo dégg wooteb sëriñ bi, xam ne liggéeyub lislaam rek la, ñu daw ànd ko ak ñun. Kon ñoo ngi leen di sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem, ndax kenn ku ne xam na ni diggante Daaru Jenn ak Kajoor ak gox yu bari sore na lool, waaye mbokki taalibe yi amuñu lu dul bëggu sëriñ bi. Bëggu sëriñ bi saa buñ ko déggee bu ne toxo sëriñ nopp rek la ñuy bëgg a def mooy la sëriñ bi bëgg nanga ko amee ni mu ko bëggee. Looloo waral mbooloo mi bari lool, ñu leen di sant di leen gërëm, ndax lii dafa rëy lool. Surtout sëriñ Tuubaa woote, doomi Cheikh Issa nga bàyyi la nga doon def ñëw ànd ak moom ca la mu woote. Ndam la loo xam ne ëllëg du niil, waaye ndam la loo xam ne ëllëg des koy tiitaroo. Man de damay sagoo liggéey bi, ndax ndokk bi ma ci suñu borom boole, ndax bu ëllëgee dinaa am lu ma mën a wax. Mag ñi fi nekkoon nan daan wax naa liggéey naa Sëriñ Tuubaa, liggéey naa Sëriñ Baara Jenn, liggéey naa Cheikh Ibra Fall, noonu la ñuy ndamoo ci ëllëg, liggéeyal naa Sëriñ Cheikh Abdou Salam Diène. Kon mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Mbokki taalibe yi nga xam ne joxoon nañu seen addiya def lu ko ci liggéey bi, ñoo ngi leen di ñaanal lépp luñ ci am nañ bokk ak yéen, barke Serigne Touba. Wax dëgg yàlla jox nañu addiya yoo xam ne si ni ba ñu laaj kawe na suñu njort lool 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 sax, wallahi alazim. Ndax it amuñu lu dul sëriñ bi, te it moom rek la ñu am, moom rek la ñu am, te képp ku nu ci dimbali, ku nu ci jàppaleet, amuñu sa fay. Kon gis nañ taxawaay bi nga xam si ni moom la ci mbokki taalibe yi taxaw, commencé ko depuis bañ soññee liggéey ba nëgën, ñu ànd ko ak ñun di laaj fu liggéey bi toll, yëkkat seen aadee di ñu jox. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Ñi nga xam ne amoon na yéen ñëw te ñëwunut, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal tawfiix, ndax xam na ni olof di wax picc nga ca kaw waaye xel maa ngi suuf. Ñu fi newul te amoon yéene ñëw, mel na ni ñoo mel na ni teew nañ, ndax fàttewuñ kenn, bàyyiwuñ kenn. Lépp luñ ci am yàlla na suñu borom defal tawfiix ñu bokk ak yéen, barke maam borom Tuubaa. Liggéey bi rëy na rëy goo xam ne pas-pas dong la, ndax ñi def lii bu nee la ay juróomi nit la wala juróom benn nit, bu nee la ay tracteur bay ko da nga naa déedéet. Kon ñooñu ñi ngi leen di sant, muy Abdou Salam Dieng, Abdou Salam Fall, ñoom ñi nga xam si ni ñoo nekkan ci daara ji yor liggéey bi. Waaye di sant njabootu sëriñ bi, sëriñ Abdul Xaadir, ñu ngi koy sant ci communication bi, macha allah jàll na lool. Waaye di sant njabootu sëriñ bi, sëriñ Sidi, ñoom ñi nga xam ne ñoo fi féete ànd ak mbokki taalibe yi ci liggéey bi, ñoo ngi leen di sant. Gis nañ fi sëriñ yu su ñoom it ñëpp, sëriñ Murtala ñëpp ak njabootu sëriñ nga xam ne amoon nañ yéene ñëw yëpp, mel ni kenn ku ci nekk rek da ngaa féete ci fenn xidma liggéeyal sëriñ bi. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal tawfiix ak taysiir. Di siyaare waa Kajoor, di leen ñaanal, di leen ñaanal baax, ndax biñ leen woo ci liggéey bi dañoo bàyyi seen lépp ànd ak ñun liggéey bi, ànd ak ñun liggéey bi, xool nam ko nam gën a tawfiixee ñu ànd ko ak ñun. Kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal tawfiix bu baax a baax, barke borom Tuubaa. Gis nañ yéene ji ak taxawaay bi ak mat na matale ne barke borom Tuubaa, ndax it bu doon sëriñ bi daa woote ñu yëgal leen ko te teewu leen ànd ko ak ñun, duñ am lu nu neex, waaye suñu xol sedd na lool. Daara ji TV Mboro ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax bu liggéey bi ak fii ginnaaw yàlla moom la, ndax jumtuwaay yi nga xam si ne ci la nit ñi mën a xamee liggéey bi yépp ñu ngi koy wone fu ne, ñu ngi ko fay wone. Kon loolu dañ leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfiix ba liggéey bii ngeen am ci lu kawe njort, barke borom tax ba mu doon ay télé télé, barke maam Cheikh Issa. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, ñu ngi leen di ñaanal tawfiix ak taysiir, di ñaanal Cheikh Abdou Salam Diène mu dolli fay yàgg lool te ànd ak wér. Di wax ni liggéey bi nag mi ngi noonu, kon nañ ci dollee góorgóorlu. Man de lu ma ci mën ak lu ma ci mënul dinaa ko def incha allah, dem ba jeex daal incha allah, barke borom Tuubaa.